For the Buzz, For the Buzz 1 2 3.
Yeah, For the Buzz 1 2 3 4, turu mixtape bi moo fi nekk, mais son bi day am.
Non, foo génnagul le.
Nu mu tudd? Ah, foo génn ko.
1 2 3 la, ëppal nga trop.
Waaw, foo bi day génn sax et puis mu
Eh.
Waaw.
Pause, foo bi kañ day génn?
Non, foo bi day génn parce que foo bi tamit pare na, nañ ko génne.
Ay ca ah.
Nañ ko génne.
D'accord, so si 2020 bi, non, pause, pause, yow da nga tëb question teg xel bi gars yi wax nii nii.
Non, non,
Kon yow sa album 2020 wala For the Buzz 2020, ban nga ne? Expliqué ñu, nga ne ñëwal.
Non, parce que pour sama album génn, foog ma tëju job ko from scratch, à partir de zéro. Am lu ma la wax. Pour sama album génn, foog ma job ko à partir de zéro, alors que nii am nañ dara loo xamante ne pare na ko.
Ok, so kon si 2020 bi album bi, genre foo ñu xaar ba jàngoro bi jàll, mais kon For the Buzz nii da nga gis ne For the Buzz ça génne ko genre nan, comprendre ma man séguma ñu génne ko nañ kañ For the Buzz, c'est vrai, pare na.
Si, parce que gars yi, lan ngeen soxla si musique te lu déglu ngeen bëgg toog am dara lu ngeen di déglu quoi, musique quoi.
Tama tama tama, xaaral ma laaj gars yi, ma gars yi comprendre, dama bëgg gis ay kër. Pause, pause, guys. Canabasse dafa ne ndax mu génne For the Buzz 4 nii nii nga wax Abdou Bass, est-ce que wala waxoo loolu, damaa juum?
Yeah, nii.
Nii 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 nii, maanaam jox ñu date nii quoi, nii nii wóorul, jox, non, jox ñu date nii nii si vingt deux mille vingt Non, nii si avril bi, nii si juin bi, nii si mars bi, nii si décembre, nii kañ?
Non, du ma joxe date, du ma joxe date. Du ma joxe date.
Appropriate 2 semaines, un mois, 3 mois, 4 mois, jox ñu dara.
Baye Fall, balaa kii bi di jeex, nu mu tudd, balaa ñuy changer dund nii, xeetu dund bi ñuy dund, ay tëdd 8 heures, affaire yooyu noonu. Balaa loolu di jeex, war nañ mun pare affaire bi, finaliser ko, génne ko, mu jeex.
Kon maanaam si période corona bi nii ngay wax quoi, genre nii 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 son man kon bàyyi ma jël man responsabilité, ma ne genre fii ak 2 semaines, on peut dire quoi, 2 semaines.
Waaw, xeet googu bu ëppee ba ëpp, parce que pare na quoi. Lu may wax instant yi nii, doo fi nekk di def ay clip bu coy dañ lay indil bruit, dañ tere rassemblement, da ngay ñëw nga génnee son bi, gars yi déglu son. Façon gars yi loolu la ñu xamee son. Suñu produit yëpp, benn produit musul am affaire boobu noonu quoi.
Eh guys, dégg ngeen ko, xaaral, non, li fa mu posé xew-xew la lii abat man Twitter laa jëm, Facebook ak fépp. Abdou Bass nee na dañuy génn For the Buzz 4, guys, dans 2 semaines wala mois.
Non boy, bu ma dugal joxew ma.
Non, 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 nii dugg nga.
Non, li ngay def après gars yi taxaw suñu xef yi naan.
Nii dugg nga, non, man samay laaj.
Sama album nga ma doon laaj, oui, ma sama album nga ma doon laaj.
Yow nga teel ñu teg xel, nga teel ñu teg xel naan ñu ay instant bii da nga ko war a tëju toog te mënoo tëju, nga teel ñu teg xel yow sa bopp, nga sacrifié waat sa bopp, nga ne For the Buzz 4 pare na, nañ ko génne nii si tëju 8 heures bi, si jamonoy crise, xaw ma si maye hand sanitizer, si sol masque. Yaa ko fi wax, si jamonoy sol masque nañ ko génne, yaa ko wax. Man lu ma bëgg a leer, man damaa bëgg mu leer fii la xewee, si ci live bi fii la xewee. Man bëgguma ñu may jiñ dul kat, waaye ñu may jiñ Assane Faye moo ko waxoon pour muy leer. So dama bëgg a leer quoi, ñëpp a koy dégg. For the Buzz 4 dafay génn dans 2 semaines, mbooloo bi am ko, c'est ça. Waaw wa déet, dañu bëgg a dégg, ñun ñëpp ñu lay déglu, Abdou Bass.
Waaw, bu dee il s'agit que de musique, génne musique bi, gars yi déglu ko, je pense que mën na nekk.
Ah, mbooloo bi ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo. For the Buzz 4 dans 2 semaines ci Corona Times dina génn. Abdou Bass Dia ko wax, man Zoukana maa ko dëggal, dinañ ko génne. Kon dinañ ko génne, sunu maam wax na, man damay dëgg, dinañ génne For the Buzz 4 bi. Dafa mel ni laay bi fii la war a jeex. Waaw, mën nga sol de nii moom, mën nga sol snapback du rag nii, mën nga sol lépp lu la neex nii, génn say luubu tin nga sol ak lépp nii noonu, lii libéré nga jaami.
Non mais pour de vrai quoi, pour de vrai, parce que temps bi tam loolu lay jëriñ quoi. Lan lay jëriñ mooy ce que nga xoolaat yow sa doxalin, xoolaat yow lan moo am importance pour yow, xoolaat vraiment nag nga si profité. Te man nii wax si biir wax, je pense que musique musique la quoi, tu vois, te musique bi pare na. Donc lépp luñ si doon son, c'est vrai que sonn nañ si projet boobu booy, enregistré nañ ko ay 10 fois, dindi nañ ay 20 couplets, ay nit bokk.
Eh, For the Buzz sonal nañu de, sonal nañu trop.
On a été obligé génne seen couplet yi, defaat yeneen couplet, dooraat ba son yi sax da ngay maar, tu vois. Mais si man nañ ko génne, baaxee ko gars yi comme niñ ko doon baaxee rek, jëm ko def si plateforme yëpp, jëm ko, voilà.
Ay ca, c'est le bon, c'est le bon bro.
Suñu contribution si kii bi.
Amatuma la Amatuma.
Mu nekk suñu contribution si kii bi quoi.
Amatuma.
Si corona bi.
Si corona bi, gars yi amun am lu ñu toogee seen kër sax, xam nga.
Ñu cons ko daal.
Je pense.
Non boy, vraiment maa ngi lay remercier si temps bi nga jël si waxtaan bi. Vraiment sikk nga lool, gan bu jaay pare nga. Vivi yaa ngi fi, dagal lool nga yónnee ko ku la neex. For the buzz dans 4 semaines. Maxu yaa ngi fi, dag ko nga tweet ko si compte free. Yoro yaa ngi fi, Yoro na tas, ñëpp ñu ngi fi daal. Guys, it's on For the Buzz 4, it's on. Abdou Bass moo ko wax, moom moo ko wax, moom moo ko wax. Maa ngi lay remercier encore, Abdou Bass, pour sa dëggu, pour sa expliqué.
Mais ñu Benn plaignant quoi, parce que nii man maa ngi doon cool sama gars yi léegi.
Non, amul cool. For the Buzz, Abdou Bass pare na. Abdou Bass dañuy mixé. Abdou Bass, non, Abdou Bass dañuy mixé, mastering, créer affiche, boy, ñu posté, dugal Deezer, Spotify, iTunes, ñu posté. Waaye sa caaxaan yi, boy, nii man dugal nga ma si mode bi am. Ah, man dama doon jaay prek di live sama live, nga ne ma nañu génne album bi, nañu génne album bi ren. If it's like that, let's do it. Nu tudd xaru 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 moom tëba si gën a gaaw ko dee si àll la gaynde rey. 2 semaines ñu matal ko, boy. I appreciate you coming through. I appreciate you shutting it down. I appreciate your knowledge, sa wisdom. Vraiment maa ngi lay remercier. Yàlla na Yàlla def mag bu am ñam, Yàlla na Yàlla bàyyi fi.